De Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Politique moo gën a fës ci yéenekaay yi tey ak coalition bi nga xamante ni benn parti kujje politique bi taxawal na ko démb. Yewwi Askan Wi lana ko tuddee. Les Échos mel ni ku ne coow laa ngay tàmbali nag. Bougane Gueye Dany démb xaw tuut mu baleen fa dem yoonam. Li muy ñaawlu di couleuru coalition bi. Bougane dafa jàpp ne couleuru PUR bu Taxawu Sénégal ak bu Pastef la ñu jël, bàyyi couleuru mouvement am di Gëm sa bopp. Li tax mu bëggoon a gedd ndaje ma. Demoon na sax bay dem, ca lañ ko dab, waxtaan ak moom, mu dellusiwaat ñëw toog. Ba mu ñëwee ca la signé, waaye sous réserve, maanaam maa ngi signé waaye. Source afeelu Les Échos ne ñi signé ñëpp engagé wu ne dañuy dox tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba 2024. Kenn du trahir sa morom, kenn du xorñoñal sa morom. Ba pare intérêt personnel yi ñu teg leen fële, ndax li ñu bëgg mooy Yewwi Askan Wi. La Tribune ne lu ëpp 20 parti ak ay mouvement ñoo xaatim charte bi niki démb. Yéeni kaay bi dellusiwaat nag ci meerub Bougane Gueye Dany bi. Njiital Gëm sa bopp, li mu mënul nangu mooy couleuru coalition bi ak tur wan ko jox fekk kenn waxtaanewu ko. Li ñuy waxtaanee xëy na mooy charte bi nga xamante ni signé nañu ko ba noppi. 10 ponk ñoo ca nekk bu ñu sukkandiko ci yéenekaay bi di L'Observateur mi ci dellu si. Naka noonu it limub 20 parti ak ay mouvement yi bokk ci coalition bi. PUR ci la, Pastef ci la, Grand Parti ci la, Ànd Soqali Liggéey ci la, Bés du Ñàkk ci la, FDS Gelwaar ca la, Gëm sa bopp ca la, Avenir Sénégal bi ñu bëgg naka noonu ci la, ak yeneen ak yeneen. Ñeneen ñi ci bokkul di waa PDS ak coalition bi di Jot na. Coalition Jot na boobu lam leen wax a ngi tege ci Vox Populi. Nee na leen duñu bokk ci coalition boo xamante ni leer na ci gëtu askan wi ne du mujj fenn, ndaxte la ca waroon yépp laata ñu koy taxawal defuñu ko. Ci gàttal daal, dara leerul ci mbir mi. Waa PDS ne kenn du leen dugal ci cirque, lépp lëndëm ci seeni gët. Li leer kay mi ngi ci yéenekaay bi di Soleil. Ndaje bi woon démb diggante Abdoulaye Daouda Diallo, jëwriñ gi ñu dénk gafak réew mi, ak Assome Aminata Diatta ki ñu dénk koom-koomi réew mi, am na lu ca tukkee. Le Soleil, Réew mi Quotidien ak Le Témoin ba ci sax Libération ne nguur gi bàyyi na lu toll ci 47 milliards ci ay recettes ngir rek jàppale njaboot yi ci dundu gu cher gi ñuy nemmeeku ci fan yi. Abdoulaye Daouda Diallo yokk ci ne danañu gën a surveiller marché yi ak njëg yi. Moom ministre bi, yéenekaay bi di Les Échos ne weddina Compagnie sucrière sénégalaise, ndax bu ñu ne dañuy importer suukar, loolu dafay wone ne seen production doyul. Yokk ci Compagnie sucrière sénégalaise dëgg la gaa am na lu toll ci 7000 emplois, waaye nañu xam ne 17 millions de Sénégalais lañu. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Libération mi xëy dellu si ci accident bi woon barki démb diggante Njongoloor ak Diouroup ci route nationale numéro 1 bi. Sédhiou moo ci gën a loru. Gën gaa néew juróom ci ay doomam ñàkk nañu seen bakkan ci accident boobu. Jébal nañu leen seen njaboot, démb lañ leen doon rob. Libération ne amatina beneen accident démb ci croisement ba nekk diggante Thiès ak Morolan. Ñaari nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Beneen tiis ci L'Observateur, Rufisque la xewee. Al Ousseynou Diop dootul gaaw a fàtte bësam. Awam moo tàngal dëwlin ba mu tàng, mu jóor ko ko. Yéenekaay bi dellusiwaat nag ci li waral mbir mi. Sama naataango bi ne bi Al Ousseynou ne dafay takk ñaareel, ca la problème ya tàmbali, waaye teewul mu dem takk ñaareel andi teg, waaye ñaari soxna yi duñu jaaroo taal. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñaareel bi jël rido néegam wekk ko ci buntu néegu aawo bi. Rido boobu nag moo waral lépp, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur miy nettali histoire bi ci page siisam. Yendoog jàmm.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Barthélémy Ngom. 8 waxtu fekk na 30 simili. Mbokk yi, fii la ñu mageen ci xibaar ci yaatal mu nekkoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.